Sama combat bi Franc pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex.
Lépp jàmm.
Non, waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa foofa nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko.
Garaawul kañ dem.
Waaw, nañ dem waay.
Mais keroog dama gis open press su Franc bi, gis fa Ibou Ndiaye mu dem ci ah ñëpp rafetlu ko.
Waaw, mais noonu nga xam nga tey Franc buy open press dama fa war a teew, keneen ak keneen buy open press nga yëgal ma ko dama fa war a teew. Waaw, parce que àdduna amul solo, ñoo bokk parcelle bi, ñoo bokk unité 7, Franc ñoo bokk benn koñ, suñu booy yi, suñu gaay yëpp ñooy ànd. Yee Franc bu amee combat sam booy yëpp, ñoom Mama Diop, booy yëpp kenn du toog, booy yëpp dañuy dem si combat bi. Waaw, kon moom doomu parcelle la, doomu unité 7 la, comme man ni ma nekkee doomu parcelle nekk doomu unité 7, parce que ñoo foowandoo, ñoo defandoo lépp. Moussa Dioum moo ñu jàng bëre, comprendre nga, ñoo déposé ndoo benn jour licence. Alpha Ba moo ñu njëkk a may, man ak moom ku nekk 5000 francs, ñu ànd dem CNG déposé. Ñoo jugee ndoo fii nii tamit dem Diofior sama kër, muy tëdd nii may tëdd nii, bu mbapat amee ñu dem bëre ji ñëwaat. Yee kon xam nga tey bu ñu demee ba yegg si fii ñu mu yegg si ñu yegg si, suñ demee ba yegg si fii ñu yegg si, ku si nekk si ñun ñaar da nga gëm sa bopp. Yee da nga reyante ñefe sa gaay ba yegg si fi nga yegg si. Kon ku si nekk tey yéene sa morom jàmm rek, ku si nekk tamit sa wërsëg rek ngay lekk.
Mais détails yi ci amoon, détails yi lan la? Parce que nag am nañ ci ay détails yi amuñ ci des gaa information yi, mais dañ ciy déggoon ay détails ba bi nga fa demee ñu ci bari dañ ko rafetlu. Détails yi lan la woon affaire comprendre voilà.
Non, benn détail amu si, benn détail amu si. Franc suma frère la te parcelle bi nga ñuy représenté. Yee comme ñoom suñu grand Modou ak ay Papa Sow, ñoom Goro Sock ak gars yooyu noonu, yooyu champion yi, Garga 2 di ko félicité si combat bii nii passé, ñoom Aada Boy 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 Talfa, ñun ñooñu, ñun suñu ñun ay raq suñuy grand yooyu noonu dañuy roy si ñoom di xool ñoom niñ koy doxalee, parce que ñun ñii di wax ak man mii di wax ak yow, doomu parcelle laa, fii laa juddoo, fii laa yaroo, ñu yëpp fii lañ foowee, fii lañ defee lépp, comprendre nga. Franc suma frère la, tey open press am bi c'était normal ma dem fa soutenir ko, doole ko mu dem daan Forza déggu si ñëw, ku nekk nekkaat si ruxam. Suba su ma amee open press tamit Franc day ñëw, keneen ak keneen day ñëw. C'est que parcelle mooy gagné. Waaw, parce que ñun ay doomu parcelle, drapeau parcelle nga ñuy représenté. Te tey boo xoolee ah poulain yi nekk parcelle, waaw, gars yi xam nañ bu baax ni mu demee, parce que tey boo nee lutte simple, xoola doomu parcelle gi Franc ana lu mu defu si lutte simple, comprendre nga. Man mii tamit keneen ak keneen, góor a soog, aada booy boo gars yooyu noonu yëpp ay champion gañ, amul lu ñu defu si ba si booy Talfa mi bëre barki démb. Waaw, Cheikh Tidiane ñaa gis nga ko, xam nga ay bëggante ay doomu parcelle gañ, yaa ngi dégg. Kon instant bii nii jàmm ak sutura moo war a dox suñu diggante. Waaw, te ñun ñëpp Moussa Dioum suñu grand dem si yàgg, Moussa Dioum moo ñu jàng bëre, moo ñu tette. Tey lu ñu am si làmb Moussa Dioum moo tax ñu am ko, ginnaaw yàgg ak yonte bi. Kon tey écurie Parcelles mbooloo mi nga xam te ne Moussa Dioum moo ko doon diriger, ñun ñëpp foofu lañ soqee ko ba tey mun a dem jàpp ay mbër di daan bay jël ay drapeau chef de l'État ak dem bay Sénégal, àdduna bi yëpp ràññee ñu. Kon tey amuñu lu du Parcelles, amuñu lu du écurie tey Moussa Dioum. Di nuyu dirigeant yi, di nuyu suma gars yi nekk foofu ñoom yëpp, mbër yi nekk foofu yëpp, sama doomu ndey Ondinga, Ganja Fama, boo yooyu noonu yëpp ñu ngeen di sant bu baax, di leen gërëm, coach yi ñuy entraîner tout ça. Waaw, mais nag Franc moom sama frère la te voilà quoi, jàmm ngaa ko yéene, carrière am li mu si bëgg suñu borom defar. Waaw, mais combat dàqu ko, mais genre combat yooyu noonu ñoo tax ñu naan combat.
Sa Thiès nee na xaalis bu bari mooy tax mu bëre ak Franc, bu ñu ko fayee xaalis bu bari mu bëre ak moom.
Mais Sa Thiès li mu wax mooy yoon, Sa Thiès ñàkku fayda.
Non, mais maanaam dafa bëgg woon ne du ma bëre ak Reug Reug daan ko ñëw di ba gestuwaat di bëre ak moom, xaalis ay boole ak moom, mais làmb boole
Waaw, mais amu problème, na ko xaalis boole ak moom. Te Sa Thiès tamit li mu wax tamit dama ciy ànd ak moom. Nañ ko fay xaalis bu weex tàgg mu jël Franc bëreeg moom. Franc tamit nañ ko fay xaalis bu weex, parce que tey Sa Thiès ak Franc sa waay ku ngeen fay ku ne 100 millions jar na ko. Dañuy duy stade bi ba mu fees te làmb ji lu mu laaj dañ koy indi. Yow Sa Thiès ak Franc loolu gise fermé lay doon.
Combat dàqu combat yooyu noonu nga ñu war a jël.
Sa Thiès bëre bi bari na de.
Combat yooyu noonu nga ñu war a jël xaalis bu weex tàgg teg ko si table bi. Combat yooyu noonu moo tax ñu naan combat. Mais tey jël ñaari patron, yaa ngi dégg, boole leen ne combat, gars yi naan seen i jus rek, seen i fruits, déggante téléphone, ñëw stade, kii taxaw fii, kii taxaw fii, xam nga ñuy def ay
Avertissement ba temps bi di waaye.
Ñuy def ay avertissement, def seen i comédie, bu ñu paree déggu déggante waat téléphone. Non mais booy gérer nañ ko tey de, nice affaire yi. Gars yi yooyu lañ fi nekkee. Mais instant bii nii nañ jël xaalis bi tas ko si biir booy yi ñii suñu génération bi, làmb ji mun a jox indiwaat beneen xar kanam. Sénégalais yi mun a sawaraat sax si làmb. Mais sénégalais instant ñoo dem ba maar si diw ak diw, ah mais.
Mais en tant que koo xamante ni jege nga Franc, mu doon bëgg Sa Thiès, est-ce que moment bi teelul mënoo Sa Thiès gis nga bëre bu muy bëre?
Teegu fan Franc dégg gay nga naan ma teegu. Waaw yow Franc daa nekkee noonu ngaaka. Franc du dof sax. Sa waay làmb temps la. Franc dooga ji mu amoon ay 5 ans si ginnaaw, ah fere bi mu fere woon bokkut ak moment bi. Te instant bi bu ati di gën a dem sa.
Dafa wàññeeku wala?
Non, wàññeeku wut, mais problème bi mooy sooy jëm âge, sooy jëm mag, li nga mënoon dootoo ko mënati. Ku ne xam na loolu. Kon instant bii nii dafa war a profité. Ku dul Sa Thiès sax bu ñu ko ko joxee na bëreeg moom. Sa Thiès tamit, ku dul Franc bu ñu ko ko joxee te fay ko lu ko jar, na ko jël jéem a investir si laay fam àddunaam, parce que làmb dafa doy waar te benn laps de temps la mu jeex, après ku ne dem xool leneen. Mais tey Franc def na lu war a mun a tax mu bëreeg Sa Thiès. Sa Thiès tamit xam nga na xam ne affaire bi maanaam job ga rek te business ga li Tyson doon wax moo fi ne. Time is money boobu noonu ah moo fi nekk nii tey. Moo tax làmb ji léegi nekkatu ay bëri naa ba am 20 combats du ma bëre ku am un deux combats, parce que tey boo amee 20 combats tamit ah te kii maanaam kii bëri deux combats gën nga xew, gars yi gën nga jox bopp, yow say 20 combats yow noonu du compter. Kon instant bii nii gars yi dañoo war a wàcc ñëw bëri ak gars yi, comprendre nga, mun a am xaalis te suñu borom mun na nga suturaal nga li gars yi foogoon mu bañ a am. Waaw, làmb nga rek, parce que ku ne mun nga daan sa morom. Tey da ngay paqueté sa moromu mbër dem ba koy daan sax mu rëcc daanu. Waaw, loolu yëpp day am. Mais Franc mook Sa Thiès combat dàqu ko. Dafa am combat yoo xamante ne ñoo mun a tax, dafa am nit yoo xamante ne da ngay toog ak ñoom, ñu wax leen benn combat, comme ñu ne leen mbër mu mag bi, mbër mu mag bi, ñu ah waaye gars man de du ma dem stade. Loolu dafa jar dem stade. Mais am na combat yoo xamante ne gars yi balaa 2 heures 3 heures ñu commencé laa woo, mais mbër pare nga, kaa ñu dem stade boog. Mu wóor ne gars yi dañoo sawar si genre combat jànq yi. Waaw, Sa Thiès Franc dara dàqu ko. Yeneen combat yeeg yeneen combat booy yi nii dara dàqu ko. Kon gars yi nañ may booy yi chance ñu dem seen yoon. Ay booy Talfa na leen grand frère yi may chance, ay Malick Niang. Yaa ngi dégg, dafa am combat yoo xamante ne booy yi faaw ñu dem wone seen bopp, dem seen yoon, mun a tabax si kër yi, am si oto yu rafet yi, mun a am beneen vie. Mais munoo nekk si benn coin rek di bëre rek, suñu la laajee nga ne am naa 16 combats, am naa 17 combats, am naa 20 combats, te yow seen kër mun amoo fa sax pantere. Waaw, yenu ay combat yu bëri te amoo dara, amul sens.
Teg nit ñëpp coono.
Teg nit yëpp coono. Suñu waxee ñu ne diw am na 19 combats, diw am na 13 combats, diw am na 15 combats, te nit a ngi fii tey di bëre 4 combats rek. Tey boo demee këram bu ñu newu tooga doo toog. Te tey nit ki lépp looy liggéey si àdduna da nga siy bëgg teraanga, da nga siy bëgg réussite. Kon gars yi nañ bëre seen biir. Sa Thiès na jël Franc, comprendre nga, bëre ak moom. Franc tamit ku dul Sa Thiès sax bu ko gisee na bëre ak moom te xam ne temps bi xaaru ko. Man am na foo xam te ne bu ma si toog fu ma su ma fa toogee si làmb sa waaye guñ ma jox ma bëre, guñ ma jox ma bëre.
Gis ngeen mbokk yi, tey Ibou Ndiaye leen seet si woon. Waxtaan bi defe naa ne yaatu na, am na solo. Fi mu toll nii, boo amoon kàddu yu mujj, lan nga nuy wax ak amateur yi, loolu ñuy dénk?
Waaw, kàddu gu mujj gi moom mooy di ñaanal amateur yi rek, di ñaanal Sénégalais yi, suñu borom sàmm suñu réew mi, defal ñu jàmm. Amateur yi tamit, gars yi nañ gën a respecté amateurs yi, gën a leen jox cër, parce que amateurs yi tey bu ñu daggee seen billet ñëw sangu ba set toog di seetaan, dañu war a gis ay combat yu neex. Loolu mooy tax bu subaa mu mun a sawar ñëwaat. Et puis tamit ñun mbëri ñu sensibiliser supporters yi pour mun a gars yi mun a bàyyi, waxuma sax wàññi, bàyyi violence bi, parce que bu làmb amee agression yi day bëri, problème yi day bëri. Yaa ngi dégg, da ngay yor sa moto liggéey bay wàcc sax ñu nangu ko, wala sa téléphone, wala say bagage, wala fekk nga sa biir oto taxi ubbi ko nangu say bagage. Kon ñun bëri ñoo mun a war a def sensibilisation boobu, waxtaan ak supporters yi. Waaw, bañ di signature wala dara ñuy prononcer yenn mots vulgaires yi. Xam nga ay tëdd naa jeel wala ay def naa lii, dinaa la crime, dinaa def ay affaire. Maanaam da ngay excité kii public bi nekk sa ginnaaw.
Yaa ngi dégg, mun nañ signature mu neex, mun nañ tooñante, mbagagante, mais lépp ànd ak respect, comprendre nga? Ak parce que tey suñu grand man boog si ñooñu laay roy. Moo tax gisoo sama combat man ak Nguer, signature yeeg yëpp du ma ko dépassé, du ma wax benn wax buñ may xeebee. Parce que moo tax tey suñu grand yi ak suñu papa yi nga xam te ne jaar nañ si làmb, muy ay Mouhamed Ndao Tyson, ay Yaxya Diop Yékini, ay suñu père Khadim Ndiaye, xam nga, suñu papa Manga, tey ba si ñoom suñu papa Douba Guès, jaar nañ si làmb ba bàyyi, ah, mosuñu def benn affaire boo xamante ne nii tey. Te pourtant ñooñu noonu tey suñu demee ba yegg làmb bu demee yegg si Sénégal, ñooñu ñoo ko waral. Mais niñ ko doon rafetalee, niñ ko doon naay sagee, Tyson dafa doon signature mu neex, Balla Gaye 2 dafa signature mu neex, keneen ak keneen dafa signature, Modou Lo xool ko, doo ko dégg dara mu wax benn affaire boo xamante ni. Te ñooñu tey kenn ëpp leen fit, kenn ëpp leen sañ-sañ. Yékini kenn ëpp ko fit ak njàmbaar, te doo leen mës a dégg ñu wax benn wax boo xamante ne day tax tey, xam nga, waaw, agression yeeg yooyu noonu na ko gars yi wàññi, làmb ji mun a teguwaat. Tey Sénégalais yi ñu bëri tey jéppi nañ làmb wala bàyyi nañ làmb tey, loolu moo ko waral, comprendre nga? Mais Sénégal tey ñëpp a bëgg mbëri, parce que làmb dafa doon loo xamante ne nii tey, xam nga, sport bu noble la, te sport la boo xamante ne dafa yàgg Sénégal, comprendre nga? Rawaanu dëkk bi sax dafa bëgg làmb. Tey làmb yu bëri da ngay dem ba yaakaar na sax du am nit, mais liy indi nit yi sax doo ko xam. Équipe nationale bi gis nga ko, lutte simple bi, équipe nationale bi ñoom Modou Faye ordinateur, waaw, di leen ñaanal jàmm, ñoom ngóor ñaax. Mais xoolal ñooñu ren ban trophée lañ indiwu biir Sénégal. Fu ne dem nañ fa, Singapour ak dëkk Afrique yeeg yëpp, fu ñu teg ne wàllu bëre sport, équipe nationale bi dem nañ jëli ko, dellu si ñëw Sénégal toog. Te tey ah, état bi daf leen waroon gestu, daf leen waroon recevoir ni ñuy recevoir handball bi, di ko recevoir basket bi, di ko recevoir joueurs yi, dañoo war a recevoir noonu ah équipe nationale lutte bi, parce que li ñu fi indi si ay drapeau tey, benn sport indiwu ko Sénégal. Tey équipe bi ku si mel ni ay Modou Faye ordinateur, capitaine bi, jàmbaar yooyu, mais ñooñu waruñu di am problème mu ah tukki. Dañ leen war a recevoir, dañ leen war a jox ay kër, dañ leen war a Ay passeport diplomatique lañ war a am, parce que ñooñu ay sportif lañ.
war a dem dem fu ñu bëgg a dem dem.
Ñooñu du ñu ay nit yoo xamante ne nii tey dañoo war di taxawaagu di dem si ay ambassade, ñu leen di rejeté, di leen naan du ñu la may pour nga dem entraîner, parce que ñooñu demuñu bitim réew pour taxawaagu fa, demuñu bitim réew pour di fa liggéey wala pour leneen. Fu ñu fa dem dañuy dem pour gën a découvrir lan mooy sport, gën a xam lan mooy ban hygiène de vie lañ war di dundee, gën a xam sport li mu laaj, gëdd beeg yooyu noonu. Te xam-xam yi ñuy bëgg di jëlee bitim réew, dañuy bëgg di ñëw di ko partager ak doomu dëkk bi. Kon ñooñu état bi dafa leen war di jàppale, dañ leen war a couvrir. Tey maa ngi koy lancer à travers ma voix, maa ngi ñaan monsieur le président de la République Macky Sall mu recevoir lutte simple, lutteur lutte simple yi nga xam te ne ñii ñoo dem xeexal Sénégal partout ci Afrique bi.
Mais ma yokkale ci loolu ngay wax, Reug Reug tey lay ñibbisi bi mu jógee MMA ba fi mu toll nii moom ci yoon bi, ñëpp a ngi aéroport di ko teertu.
Waaw, yaa ngi gis, xam nga tey ku si mel ni Reug Reug bu Chacha mii ni ñu ko joxoon ba Reug Reug daan ko barki démb, ñëpp dañoo ne woon waa ji dina rey Reug Reug. Te xool Reug Reug produit bi mu doon ak fi mu juge, mooy si lutte simple bi, si suñu mbapat yi nga Reug Reug jóge di rampe, di rampe, di rampe ba am benn niveau bu mu dem ba toog si lutte simple, mooy comme ñun fu ñu toog nii, mu arrêté lutte simple bi, concentré wu si bëre dóor bi. Suñu borom suturaa ko si ba mu yegg si mu yegg si, dem na tey ba lutte avec frappe bi da koy fay, mu gis beneen sport boo xamante ne nii tey tamit da koy gën a dimbali si carrière am, te mu xam ne sport benn temps nga. Reug tamit concentré wu si.
Mu dem ba ne dafa bëgg a wàññi lutte avec frappe bi sax, concentré wu bu baax a baax ci MMA bi.
Mais wax na dëgg, mais MMA boo xamante ne nii ñaari comme Reug Reug instant bii nii jóge na si waa ji, bu amaatee, bu su ñëwaatee yeneen ñaari contrat, Reug Reug mun na di jàppale mbër yi bëre fii nii kii, parce que MMA bi boo xalaatee tey ay ñoom Francis Ngannou, man dama koy suivre MMA bi, te ñu ngi si démarche yoo xamante ne pour dem defi ko, parce que ay xale yu ndaw lañ, juddooguñu te pattuñu, ràggawuñu, amuñu benn feebar, amuñu benn problème bu ñu war a mun a yàq tey ñu dem reyen defi MMA bi, te ñu ngi ciy dox bu baax a baax. Kon tey ku si mel ni Omar Kane Reug Reug, ah, dañ koy féliciter, di ko encourager, ah, di ko ñaanal, parce que tey indi na raaya boo xamante ne tey fii Sénégal. Man li may gën a marqué ci moom mooy jom bi mu am, te bu rayantee ba daan drapeau Sénégal bi muy jël teg ko ci yaramam, loolu rek dafa war a doon fierté képp kuy sénégalais, parce que tey doomu Sénégal taxaw ci ring, xeex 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 ba jël ndam, gàdduwaat ndam gi, indiwaat ko biir dëkk bi. Kon moo tax sportif yi ne fii dañ leen war a jox gëdd, dañ leen war a jox respect. Tey équipe nationale lutte bi, ñoom ordinateur ak gars yi fa nekk yëpp, Vraiment état bi na leen gestu, nañ leen jàppale, jox leen ay passeport diplomatique. Fu ñu war a voyager ñu dem voyager fa, di dem di jëg yeneen xam-xam, di dem di def découvrir yeneen sport, di ko indi si biir réew mi. Waruñoo am benn problème, ñooñ dañ leen war a toppatoo, jox leen ay oto, jox leen ay kër, parce que mérito nañ ko.
Ba bu ëllëgee ku ñu woo mën na mu sawar a dem.
Ba bu ëllëgee ku ñu woo nga mun a sawar a dem, xam carrément ne sama gouvernement su ma demee, ah, dinañ ma kii, mais dem bëre ji ñëw, ah, da ngay gis su si dem jëge ay raaya ba ñëw, semaine bi si topp ngay woo ay nit di leen di lijjanti xaalis boo def sa bopp. Man da man xam nga man xamante naa gars yi, mais da nga siy toog a gars yi ñu siy wax wax yoo xamante ne après da ngay xam ne dafa métti quoi. Moo tax nag ñu leen di ñaanal jàmm rek, di ñaan Sénégal yaa na fi suñu borom def jàmm, di jéggalu ñëpp, di baagu ñëpp àq. Wax bi ma wax yëpp, bu dee am na ñu si déranger wala wax naa si benn wax boo xamante ne dérapé wu na, maa ngi ñaan ñu baag ma, jéggal ma rek, te àdduna amul solo quoi. Maa ngay sant bu baax Ouzin, di nga gërëm bu baax a baax a baax. Jërëjëf, merci beaucoup.
Adama, gis nga mbokk yi, waxtaan bi am na solo. Tey Ibou Ndiaye leen seet si, parce que waxtaan bi na xaw na yaatu, mais gannaaw nag moom doonu koy gëj a gis, day dem joof yoon rek tëju fa. Bu ñëwee faaw tamit ñu jël li nga xamante ni moom la amateur namu ci moom ak gëj a gis bi ñu koy gëj a gis. Waaye mbokk, di leen fàttali nii leen koy defalee ci Kewel Info, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëkk xaw ma town xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex.
Lépp jàmm.
Non, waaye dëppul ma leexu lépp jàmm, waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem diya mu buddi la buddi yu galaa foofa nga jàpp jeex jàmm, nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy, ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko.
Garaawul, kañ dem.
Nañ dem waay.